Centenaire lañ nekk. Te yonent dafa wax ne 100 at yu nekk dana am mujaddid. Mais Seydi Hadj Malick tajdiidam yemul ci 100 at. Sara li kiyaani diini ruuxu tajaddudi.
Waaw.
Wa daara ala arwaaxi sarfu tawaddudi. Cofeel gi nit ñi am ci Seex Seydi Hadj Malick Ak loolu muy beesalaat ci xolu doomu aadama yi ak ci seen ruux.
radiyallahu anhu.
Parce que ñett am: insaanun xayyun xay, xayyun mayit, mayitun mayit, mayitun xay. Alaaji Maalik dafa bokk ci mayitun xay. Ndax xayyun xay yaa ngi dund di doxal. Xayyun mayit yaa ngi dund mais dee nga parce que amaloo société bi valeur. Mayitun mayit dee nga, jógeen nga fi, fàtt nañ la. Waaye nag mayitun xay, génn nga àdduna ba pare di dund. Parce que la ngay dundal, wa ja'alnaa lil muttaqiina imaaman.
Dëgg la.
Wa imaaman yuqtadaa binaa fi mawaasimil xayraat.
Wallaahi.
Moo tax xaalu rajulin fi alfi rajulin a'zamu min wa'di alfi rajulin fi rajulin.
Est-ce que
Xaalu benn nit defar junniy nit moo ëpp doole junniy nit di waar benn nit mënta dégg.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Ñaata nit ay bëggee Seydi Hadj Malick?
Radiyallahu.
Parce que Alaaji Malick, coow li du question dara, du dafa sérieux.
Dëgg la.
Alaaji Malick Dafa sérieux.
dafa sérieux.
Baat boobu rek nañ ko dégg.
Waaw.
Cheikhun razin.
Waaw.
Boo gisee sëñ Baye Makhtar Diop, yàlla na Yàlla yokk leer, danaa wax ne Baqara ba minal jinnati wan naas, ku fi gis luñ mën a jëmee Seydi Hadj Malick wax.
Billaahi amul.
Wallaahi.
Jëfe na Alquran, reyul sunna, ragalul sharia.
Dëgg la.
Sëñ Maodo nag ni que wa daara ala al arwaaxi sarfu tawaddudi wa saarat maani shawqi karraaxi tabtaxi fuaadal maani aw ka jamrin bi mifadi.
Xasida bi ku ko wax?
Sëñ Maodo si bu Alaaji Abdou Aziz.
Allah moo ko wax Cheikh Hadj Malick.
Moo ko wax Cheikh Seydi Hadj Malick, turandoo ci daara.
Barakallah. Parce que
Mun loolu yemut nag. Wa haajat riyaaxul bishri wal fatxi wala hana. Nee na ngelawal mbég, ngelawal ibbi, ku xool jamono yi da ngay sentir ni nit ñi dañu am mbégte ci centenaire Cheikh Seydi Hadj Malick. Parce que kuy Seydi Hadj Malick mooy koo xam ne li mu defal diine, nataijuhu malmusatun fawqa munyati.
Wallaahi.
Lahu mantiqun yaxdu walaw birtijaali. Sëriñ Cheikh ne résultat Cheikh Seydi Hadj Malick du yemul sax ci ak njabootam. Parce que lu tax dafay fekkoon noonu ay noonu diine. Alaaji Maalik di xeex ak noonu diine yi. Ñuy def ci seen wàll, muy samp wàllam. Ba tey naasiril xaq bil xaq, talaxatil xaq bil xaq.
Wallaahi.
Foo dem ci àdduna muy roy ne kooku dool doy na.
Wallaahi.
Doy na preuve Cheikh Seydi Hadji Malick.
Doy na résultat.
Mu ne li dikra waliyillaahi dil majdi wal ula. Ngir fàttali ko waliyu Yàlla boobu mu Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Mooy kan? Mu ni mu jaddidi rukni diin.
Est-ce que
Diine te awut. Nee na ponk diine. Seydi Hadji Malick la mu doon ñaan Yàlla mooy dundalaat ponk diine ba diine amaat valeur fii ci Sénégal. Mu imposé ko. Moo tax Seydi Hadji Malick ñu yaakaar ni dafa doon naqanteeg tubaab yeeg dalee na ragal. Seydi Hadji Malick musul neexal tubaab yi.
Wallaahi.
Déedéet.
Preuve en nekk keroog bi ñuy jël ay dongoy daara du yóbbu guerre. Alaaji Maalik dafa ni ay dongaam duñ dem guerre parce que joxuñu leen dongo yi pour ñu leen di yóbbu guerre. Suñ bëggee mu jël doomam jox leen, mais doomu jàmbur bu ñu leen soxlaa nañu nekk bañ delloo leen seeni baay, ñu dem ci seeni baay laaj leen leen.
Dëgg la.
Maodo génn, ñu ñëw jël xale yi ci ginnaaw. Alaaji Maalik dellu si na xale yi dellu si mbaa tënk dina sax karoot karoot léegi.
Waaw.
Allahu akbar.
Est-ce que
Xale yi danañ dellu sa wala tenq Allahu akbar.
Wala tënk dina sax karoot. Mais Seydi Hadji Malick bés bu ne mu saaga tubaab yi ci wasifa mi. Nauzu billahi min sharril kufaar.
Wa min sharri nasara.
Wa min sharri nasara wa min sharri salaatini. Paul Marty ñoom ñu jàng arab. Ñëw ci Sénégal gii ngay tëj wasifa naan nauzu billahi min sharril kufaar wa min sharri nasara. Maa ngi muslu ci yéefari tubaab yu bon yi. Wa min sharri salaatini wa min wazir Su ma di xadin fammin wa ayn wa ayn wa shayatin.
Wazirin.
Wallaahi.
Nañ waxante dëgg nag.
Wallahi najjini min an-nasara.
Di nga ragal tubaab.
Wallaahi.
Fajar mu biir cathédrale tubaab yi nga samp sa zawiya, mu ñëw plateau, ñu ay noble dem ca plateau samp fa, nga samp ca plateau, say sooro di leen saaga fajar ko jot.
Wallahi.
Ah non.
Ah, déedéet.
Kooku bu ragaloon ay tubaab, liggéeyam du yegg si fii tey. Te tubaab nag commande la. Lu mu saay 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 la mu seq yow dana ko bind.
Dëgg la, dana ko bind.
Kon Maodo musul leen am, musul am jafe-jafe boobu.
Déedéet.
Doy na sëkk keroog bi bolokaar sonnalee Cheikh Amar Kane ci kaw la ci la ko joxe xasi ala ya rasulallah ya abdal nan fi Da ko faa jàng ñu jëlee ko.
Waaw.
Kon Maodo kooku rukkunu diin. Tubaab bi dem nañ ba ni kenn dong moo ñu yàq suñu liggéey bi ñu am yëpp, muy Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu.
Parce que xamul tax yonte bi dafa wax ne alxarbu xudaa, guerre woorante la. Stratégie ngay naxante ba am li nga bëgg. Seydi Hadji Malick su defoon ni ñoom ma ba jaxoon dina la jox, rey nañ ko boole ko ñu rey ñëpp. Déedéet, nit da ngay xàmmee kañ nga jekko, kañ lañ la jekko.
Wallaahi.
Kon Maodo Yàlla daf ko defal lan loolu mu ni nag li dikra waliyillaahi dil majdi wal ula.
Tabaarakallah.
Mu ni ko mu ni Maodo azimil jada.
Est-ce que
ay mayam ak tabayam.
Waaw.
Alaaji Malick kilifa diina gu ma sa ne ci Sénégal, soo amee jafe-jafe ak tubaab bi, Alaaji Malick ay sol dàllam réconcilier seen diggante.
Allahu akbar.
Lettre yaa ngi fi. Kenn ku ci ne fam jaar ak yow ba tubaab bi may la jàmm.
Dëgg la.
Archive yaa ngi koy bind. Loolu daanaka jarul jaar. Waaye nag haamin nada. Alaaji Malick ak ay mayam daf ko doon dotti waasi ala ata. Seydi Hadj Malick mbaaxam a tax mu bàyyi fi 577 muqaddam. 700 muqaddam la Alaaji Malick bàyyi.
Est-ce que
Ku mu fe formé ba nga pare rek, mu yóbbu la ci ab gox rek samp la bàyyi la fi. Alaaji Malick mënoon naa téye ñëpp ci ëttam, waaye ku pare rek mu affecté.
Rek mu libéral.
Bu la libéré nga dem fa nga toog nag di liggéey. Kooka yaatalam.
Wallaahi.
Moo ko may loolu moom Cheikh
Ba pare jël ay doomam may leen.
Yamu ca nag. Mu seet taalibe yi mu yar, jël doomam yi mu jur.
Billaahi.
May leen leen soxna.
Allahu akbar. Cheikh Seydi El Hadji.
Radiyallahu
Alaaji Maalik yamu ca de. Xool koo xam ni Yàlla may na ko xam-xam waaye bokkul ak moom tariixa. Alaaji Maalik man xaw ma parparloo sama doom man Seydi Hadji Malick te tariixa Cheikh laa nekk, mais xaadir laa koy may bu fekkee moom bëgg na.
Allahu akbar.
Ñun sunu maam xaadir la ko Cheikh Seydi Hadji Malick may. Muy maam Ëmbët Njaay Saar ca Ndar, mu may ko soxna associé muy doomu Cheikh Seydi Hadji Malick te xaadir la.
Est-ce que
Est-ce que
Allahu akbar.
Mu jur sëñ Saliou Sarr, ñoom sëñ Abdou Karim, sëñ Abdourahmane.
Amul dara.
Alaaji Malick moom bokku teg woon moom. Seydi Hadji Malick am na njabootam taalib boo xam daf ko bëggoon a may doomam bu jigéen. Ci wàllu aada ay waasoog yooyu mu xaddam ba bañ. Alaaji Malick ni ko lu tax nga bañ? Mu ni ko damay bañ jaanu aada màtt la Maodo. Mu ne ko yéenee ragal jaanu aada waaye man Maodo du ma ragal jaanu aada.
Est-ce que
Mu ne ko sharia may na ko, islam may na ko, waaye nag pour sauver njaboot ëllëg ay tax. Maodo ni ko ah yéen de bu ngeen nangoo jaani aada màtt leen yéen a xam, waaye Maodo jaani aada du ko màtt.
Allahu akbar. Tabaarakallah.
Hadj Malick.
Waxtu waa ngay dem, ñu gaaw dugg ci téere bi.
Waaw,
incha allah.
Incha allah.
Kon nag wa jaalu xayaatil badri xiira Seydina Muhammad saa sallam xayra sulukina. Nee na dund Seydina Muhammad moom la Alaaji Maalik tegal ñu ci yoon nag pour ñu topp suluk Seydina Muhammad. Fan la yonent bi tegoon tànkam rek.
Sallallahu alayhi
Wala sa li amalu alxaaqa yaa siwal Alaaji Maalik nee na su ma jaanaaka ala shariati min al amri fattabi, yoon wi Yàlla teg Seydina Muhammad, Seydi Hadji Malick yoon woowu la jaar
siwal mahabbat.
Waaw, wallaahi.
Ni sunna ak Quran jàkk. Alaaji Maalik mos a jullee fu dul ci jàkk.
Mos a jullee fu dul jàkk.
Jàkk. Benn yoon la ko kàbbaru arma raw, te boobu ci téere yi la ne woon moom sëñ
Allahu akbar.
Radiyallahu anhu.
Bi mu ñëwee Tiwaawan néeg bi ñu ko njëkk a jox, bi mu ñëwee Ndar néeg bi ñu ko njëkk a jox benn néeg la, 3 mètres la. Alaaji Maalik mu ta bañ a dem ci jàkk, mu xaaj néeg bi ci digg bi def ci rideau 2 mètres, 1 mètre 50 mu def ko jàkk, 1 mètre 50 mu di ci fanaan moom soxna.
Allahu akbar.
La ilaha.
Yow ma la arubati jalal badru yudriku salaatu fa ataha. Alaaji Maalik rat fu Seydina Muhammad teg tànk fa la teg tànk.
Allahu akbar. Radiyallahu anhu.
Kon kooku loolu moo la. Léegi nag muy nag wa fii xalbati taalimi nag damarat tarfahu. Léegi nag ci jàngale te Alaaji Maalik yees woosale yaram. Maodo ba ni mu jëmee mag daawul bàyyi jàngale. Ba bis ñu indil ko tabourier pour mu toog ci, Maodo ni déedéet. Ñu ne ko boo yéegul fu kaw ñi sori duñ dégg sa baat.
Est-ce que
Bis ñu ne ko léegi noppalul bàyyi njàngale, mu ne kon àddi yi ñu may jox bu ma demee ci kanam Yàlla lan laa koy layeele.
Allahu akbar.
Allahu akbar.